Xam ne dama ñëw ci benn facette bu bees, Baytul Atfal, la maison des enfants. Ñu xool Moustapha ban question la ma mën a posé tey. Aywa, ñu dem.
Comme oustaz ñëwagul, est-ce que mën naa leen poser benn question?
Ban question la noonu?
Pourquoi ñoom Mohamed Nabi duñ dem ci mosquée bi di julli comme ñun?
Pourquoi ñoom Mohamed Nabi duñ dem ci mosquée bi di julli comme ñun? Ah, parce que Mohamed Nabi, ah, mooy loolu quoi. Ñu déglu réponse bi.
Ban Mouhamed Nabi? Rakku Zeynab.
Yow yaa gën a xam ne Moustapha Mohamed Nabi boobu lay wax, parce que à chaque fois Moustapha saa suy dem mosquée rek dafa bëgg muy ànd ak Mohamed Nabi, te xamoon ne yow yaa ko magee 3 ans.
Mais Rokhaya, booy bi bu yaakaar ni moo ko mag rek warut a ànd ak moom di dem mosquée, parce que am na ñoo xamante ni dañuy yóbbu seen doom yi, ah, dañ leen fob sax di leen yóbbaale bu ñuy dem jàkka ja, genre yooyu, pour tàmmal leen julli. Comprendre nga? Xam naa loo tax muy wax quoi.
Moom dafa yaakaar ne jàkka bi c'est pour les enfants yoo xam ne moo tax ñu sax mu kanam, te ñoom sax kenn waru leen forcer pour ñu dem jàkka.
Mais bien sûr, kenn waru leen forcer, mais tamit am na foo xam bu ñu fa tolloo, Moustapha nee na lu tax du ànd ak moom. Xam nga xaritam la. Am na foo xam suñu fa tolloo dañ leen tàmmal ñuy dem jàkka ja, genre yooyu noonu, mais tamit ñuy bañ a foo, mais ñu xamal leen ni fii jàkka la, bu ngeen màggee di ngeen fi war a ñëw jàng si. Xam naa loolu tax Moustapha di wax di leen poser que tontu leen xale bi di ngeen bàyyi ko.
Ku la ne loolu dara da see nekk.
Yow Cheikh, yow am nga féetu tontu de. Nga ni mosquée c'est pas pour les enfants. Lu tax sama papa di ma yóbbaale mosquée? Damay dem julli ji foofu.
Yow ñaata at sax nga am?
Man 9 ans laa am.
Moustapha, si
Moustapha 9 ans la am, Mohamed Nabi 7. Moustapha màggee na ko 3 ans, c'est-à-dire kon Mohamed Nabi am na 7 ans. Comprendre nga? Kon Mohamed Nabi war naa dem jàkk sax, comprendre war nañ ko yóbbaale jàkk muy julli, comprendre nga? Parce que âge bi quoi. Sénégal fii sax dañoo am habitude, xale bi bu xamee bu amee 7 ans, 6 ans, crèche sax nga am, boo nekkee xale la ñuy commencé yóbbu école. Mais pourquoi ñu tàmmal loolu suñu xale yi ci jàkka yi? Xam naa loolu tax muy wax.
Moustapha, si papa t'amène à la mosquée, c'est parce qu'il veut que tu le suives. Toi, depuis que tu as 7 ans, tu vas à la mosquée. Et Mohamed Nabi, lui, il a que 5 ans. Et en plus, toi, tu fais
Mohamed Nabi 7 ans la am, parce que Moustapha nee na màgg na ko 3 ans. Kon Asia, bul wàññi atu booy bi, comprendre nga?
Donc ça n'a aucune utilité.
Wax leen ma la mooy muskalaf, ma xam ko léegi léegi.
Voilà, li ngay laajte sax mi ngi nii ma tiim, mais bàyyi ma tekkil la ko ci wolof, jarul ma koy wax ci arab. Muskalaf bi mooy nga wéral sa gëm, maanaam li la nga wéral sa gëm, maanaam li la Yàlla.
Lan moo njëkk a war ci mukallaf bi? Awwalu ma yajibu alal mukallafi, moom dafa taayal quoi liir tasxiixu imaanihi summa maarifatu ma yajibu fardu ayni ka ahkaami salaat wa taharat, genre. Ñu déglu ko mu traduire.
Nga wéral sa gëm, maanaam li la Yàlla sant nga war ko def, nga def ko ba mu mat, nga xam say farata, topp nag ngay taxawee yii ma lay limal: taxawal julli, laab, weer woor weeru koor, joxe azaka, dem Màkka.
Lii Roqaya wax nii, lii mooy fardul ayn. Fardul ayn mooy nit ki dakaa war a def, c'est forcé mu def ko, kenn mënu kaa defaral, comme ju jàpp ak.
Li mu bëgg a wax mooy dafa am yoo xam daf la war yow en tant que personne, am loo xamante ni bii boo ko defee baax na, boo ko deful, bu ko ñeneen defee. Loolu la bëgg a wax quoi, loolu lay expliquer, fardul ayn, fardul kifaaya.
Mais des na tamit fardul kifaaya. Fardul kifaaya mooy ñenn ñi suñ ko defee rek, ñeneen ñi wàcc na leen.
Muy lan?
Comme jullee neew, jullee neew, ñenn ñi suñ ko defee rek, ñeneen ñi wàcc na leen.
Waaw, muskalaf nii la méttee. Kon man yaakaar naa ne damay bàyyi ba foog samay xarit ba pare soog a nekk muskalaf.
Yow moom waxi xale rek ngay wax, mais.
Kii waxu fi waxu xale de, da leen a posé ay questions yoo xam ne am na mag yoo xam ne xamuñu ko, am na mag yoo xamante ni bii xamuñu lan mooy seen faratay jëmm, lu leen war ak lu leen warul. Am na mag yoo xam ne xamuñu buñ kàbbaree lañ war a wax. Am na mag yoo xam ne xamuñu buñ demee màkk fan lañ war a jaar. Am na mag yoo xam ne xamuñu nan lañ war a woore, xam na lan xamuñu nan lañ war a jullee. Lii du waxu xale de, lii ay question mag la. Donc tey vidéo bi mu nekkoon Baytul Atfal. Gars yi, ngeen dem suivre ko bu baax a baax a baax a baax ci YouTube bi. Bu ngeen tàppee Baytul Atfal, seen doom yi tey ñu ngi seetaan, yéen a ngi gas série yu bon yi, ah, ak Mickey yeeg yooyu noonu ak yu bëree bëree bëri. Bu ngeen demee, Moustapha ak Roqee ñu ngi fa, dinañ leen jàngal lu bëree bëree bëri ci Baytul Atfal. Merci beaucoup, ci beneen vidéo. Salaamaaleykum.